La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Waaw, Baye Bara, jàmbaari Sëñ Modou Aminta Fall.
Ah, kasa, jërëjëf.
Ñu ràññee ko baax a baax ci yoon wi.
Jërëjëf.
Di fi wax nag.
Jërëjëf.
Di fi soññee tamit. Ab soññeekat la.
Dëgg la.
Dañu wax naan Baye Fall du waare, waaye day soññee.
Ah waaw, dañuy soññee.
Baye Bara
waare wunu ndax nun danoo waaru ba daanu.
Waaw.
Jéemunoo daaneel kenn ndax dañu noo fekk ci suuf. Ku ne ci suuf nag daaneelul kenn, xanaa ko daanu fekk ko ci suuf rek.
Waaw kay.
Waaw.
Baye Bara, Événement bii lii.
Fall. Waaw.
Lan la lay fàttali?
Waaw, lii moom mi ngi man fam la may fàttali sori na, ndax yonent bi alayhi salaam mooy bopp lislaam, am déet?
Waaw.
Ba mu wootee lislaam, ajibo daa iya la la wax, comme ni Seydina Limaamu defoon, ndax moom sañ na ko wax, ndax nee na man maay Rasulullah. Yonent bi alayhi salaam bi mu ne ajibo daa iya lay, cëpp xat-xat la ko defee woon, waaye teewul Yàlla mi ko yónni di ko ko defloo, ña ko gëm-gëm ko. Ba ñu ko gëmee it nag, dañu daa defal yonent bi loo xam duñu xaar boobu wax ko. Kuy seet nag lu neex kilifaam di ko def, te bu ko gisee bëggee ko noona, bu ko kilifaam santee xanaa dana sawar. Am déet?
Waaw.
Noonu ne na Cheikh Ibra jóge woon digganteem ak Serigne Touba, da ko daa defal mbaar, di ko defal am néeg, di ko tax wutalum ndox, di ko lalal ay basang, di ko wulil ay der, di ko wutal mattam jalambaan. Yooyu yëpp Cheikh Ibra ko daan wut di ko andi ba Serigne Touba am ko ba manqué wu ko, te toogul ba mu di ko laaj. Looloo tax Serigne Touba itam dem ba xam ni kii di def lu ko jëriñ te waxee su ko ko, bu ko waxee dana def. Mool batiku nag digal ko, mu di ko digal muy def, mu di ko tere muy bàyyi, te musu koo tere sax far. Serigne Touba musu ta tere Cheikh Ibra sax far. Mbaa dégg nga loolu?
Waaw.
Lii nag événement bii mooy ba yonent bi wootee ni nan jihaad ak noonu Yàlla yi. Ba mu ko laataa wax da doon muñ. Ba mu muñee it nag ba Yàlla ne ko nag man ngaa fayu, ca la fayoo.
Ña ànd nag moom, dégg nga ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci oqa xawmun bi asliatin adaahum qaharoo atta alaw bil masaya wal karamati. Yonent bi day nit ña ko ànd nag moom ba samp lislaam ci ay ngànnaay la ñu none note noonu Yàlla yi ba am ay tedd nga ak i daraja. Nun nag xeexloo wuñu nu. Ana lu ñu nu def loo? Jëfal Yàlla te di ko jëf ci ko Yàlla gërëm. Te sëñ Fallou Mbacke moo waxoon ni jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Looloo tax nag waa kër Cheikh Ibrahima Fall ubbi seeni xol ak seeni bët ak seeni nopp jox ko Serigne Touba ak li mu jaboote. Bu ñu nee nangam nar naa të, kii war a digle te doon doomi Serigne Touba mbaab sëtam te toogal ko, moom la mu gëm cim xelam te xam ko mooy li may santaane waa kër Cheikh Ibra ko man te daañu ko nangu. Loolu moom siiw na ba te ñëpp gis nañu ko. Doonu loo xam dañ leen koy wax ngir di leen ko dara jaale mbaa ñu di leen ko jeyee. Lu Baay Faal ma sa song rek daanu na. Am déet? Ca xel koom la ko sëñ Saliou waxe woon. Sëñ Saliou Mbacke noonu sàllaaw li ma bëgg xam xel koom day waa kër Baay Cheikh Ibra ko man. Lim bëgg ci Touba gi it waa kër Cheikh Ibra ko man. Moo tax bu ñu nee sant nañu Baay Faal yi nangam, ka ci nër ta bokk day rocci ko ndax xam na ne Baay Faal daañu ko def. Ka ca nangoo bokk na te nar a jëriñu da cay nangoo bokk te jéem caa jëriñu ni ci Baay Faal yi jëriñoo. Moo tax événement bu demee nii moom la ñuy tuglu ndax xam nañ ne ndigal Sëñ Tuubaa moo ñuy jëriñ noonu. Mooy sunu naan, mooy sunu dund, mooy sunu paj ci jàngoro, mooy fajit sunuy itte addina gi ak alaxira gën ndax gëm nañu ko. Ba dégg nga loolu?
Waaw.
Kon loolu mooy événement bii. Serigne Touba bu nee def leen nangam, la mu gëm ni bu ko waxee ñu def ko mooy waa kër Cheikh Ibrahima Fall. Moom xam na ne bu waxee rek Baye Fall laa bëgg ñu defal ma nangam, dana ko leer, dana ko am na mu ko bëggee. Bu ko la nangu ci làmmiñ te doo nangu ci jëf. Te al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarih. Xol mooy gëm, làmmiñ ay wax, waaye lii mooy feeñal li ne ci xol taw làmmiñ di ko wax. Mooy bàyyi say itte, bàyyi sag jot feneen, jublu ci ndigal, doxal sa bopp mbaa nga paas, te doo ni kala fa yebal ndox laa amul, doo ko ne lu may añee, doo ko ne kañ lay wàcc, doo ko ne fa may noppaloo. Da nga cay nekk rek ak lu la fa fekk. Boo noppee ni ko noppi naa, ni tekk di ko déglu ngir xaar leneen. Nun jéemu noo wàcc. Am déet? Nun jéemu noo wàcc. Danoo baax sunu bopp ak ki nu doyloo te mu doy. Xam nga doy Yàlla doy na ñëpp.
Waaw.
Serigne Touba mi doy na ñëpp. Doyloo ko nag mooy yombul te Cheikh Ibra doyloo Serigne Touba. Moo tax mu jox ko léppam boolewu ci leneen. Ba dégg nga loolu? Cheikh Ibra daa doyloo Serigne Touba. Ba Serigne Touba seede woon na ko ni dañoo dikk ni ko yaram wa day daa nagam. Mu ni cey Ibrahima Fall day lépp lu mu teew yaramam ci liggéeyal ma képp la ko jëlee. Kon kooko jàll na. Am de Cheikh Ibra, Serigne Touba ko wax de. Ibrahima Fall lu métti aw yaramam liggéeyal ma moo ko ko yóbbee. Waaw walaay ki koy wax te di ko jàmbatal am nag payam. Waxan na it ni Cheikh Ibra damaa teg fu ma kenn tegul, moo tax ma teg ko fu ma tegul kenn. Loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Dégg nga loolu? Cheikh Ibra mii moo ma teg fu ma kenn tegul, moo tax ma it ma teg ko fu fay fu kenn newul, moom rek a fa ne. Te it boo fekkente ne da ngaa Sëñ Tuubaa ñi mu defar ñëpp a baax, mboolem ku jébbalu Sëñ Tuubaa rek def na ci yow la mën a fajee aajo. Waaye nag kenn ngay gis bu ànd ak Sëñ Tuubaa ci photo, foo dem ñëpp xam ko. Keneen ku mu doon faaw ñu ne la kii kana, kii kana ko koy bañ bu ko booleeg beneen sëriñ. Waaye Cheikh Ibra ak Serigne Touba, njaago beeg bambara weccem ak tubaab beeg Allemagne bi, ñëpp a xam ne sëñ Bamba Cheikh Ibra rek.
Sëñ Bara, lu ko may?
Lu ko ko may lu dul bàyyi boppam ak sëñ Touba, dolliwu ci leneen, di ko guddil di ko bëccëgal. Cheikh déggoo mu ne jërëjëf. Xat baaya a seyxa xitman xaadiman fatinan yabqi ridaa u wa an u yamilul kulla fa wafaahu isdro zaminu muntasirun fa ahkama nasma bi taqdimi muhtarifa. Moo tax raqaa u Ñu ne ban jamono? Mu ne min ba'di ma rabbaahu mut ifoo. Nee na Cheikh Ibra dafa jaayanteeg Serigne Touba, jiital ko te mësu koo fakkatal. Xat bàyyee say xit man xaadi man di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, tey tudd Yàlla muy dégg. Fàtte nan liggéey bu ànd ak am xel. Loolu mat naa sa càmbar. Liggéey bu ànd ak am xel. Dañu ne Baye Fall dafa dof, te Baye Fall dof bii bu dëggee ba noppi, nit ko ko moom doo ko defaraat, te da nga koy yéem naan fu mu jaar ba def ko. Bii dof ku ko am doo ko génn sa kër.
Dof bu ñuy yéem.
Te doo ko fajal, doo ko wutali reen, doo ko bindali saafara, doo ko jatal. Waaye dof boo xam ne lu mu la defal nga ñëpp bëgg koo moom, te it bu dee ñam sax da nga koy ñàkkamtee lekk ngir day sell te mel na mu war a mel. Muul bëtu moo tax yonent bi ne aksaru min ahlil jannati al bulaaw, ña nar a gën a bari àjjana mooy ñi ñuy tudde dof te ñu di ay nit fa Yàlla. Moo tax sëñ Fallu Mbàkke noonu na jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, jaamu bu Yàlla bu Yàlla gërëm na ku ko liggéeyal Yàlla gërëm la. Sëñ Bamba la Yàlla gërëm. Sëñ Bamba doyloo Yàlla ak Rasulullahi. Cheikh Ibra doyloo Sëriñ Bamba te ñaareelu ko dara. Doy ku lu doy nag, bala ngaa xam ne doy na da nga koy doyloo.
Da nga koy doyloo.
Cheikh Ibra daa doyloo Serigne Touba. Dañu ne Serigne Touba mas na ni ndax xam ngeen menn xel. Ñu ne ka Mbàkke dese nañu koo xam de. Mu ne ko ku Yàlla defal laagoog benn bët, moom lañ ngeen tuddee benn xel. Ñu ne ko waaw fa Mbàkke Balla. Mu ne du kooku du menn xel, jàngoro la yor rek, Yàllaa ko nattoo. Cheikh Ibra mii mooy menn xel. Ñu ne ko ah nu ma ko doone? Mu ne xelam jàppul keneen, donte am na borom sax man la ko def. Man mii xelam mi ci man képp la ne, newul ci leneen, léppam man la ko jox. Moo tax dinaa ko teg def loo xam ne ku ko doy looti dinaa la def ngay koy doy. Moo tax noonu dañuy doy.
Dañuy doy, waaw.
Yaa dégg nga loolu?
Jërëjëf Baye Bara.
Nii ngeen di def nag di jéebaane bërigo ci kaw tund, boo ca tegee sa loxo dañu naan ñoom diwo ko béréng, waaye dina daanu moom. Moo tax Cheikh Ibra ku ko yëkkati da nga jëm kaw, te kenn du la mën a wàcce. Cheikh Ibra amul morom.
Cheikh Ibra moom raw naa ki maasam te deesu ko jot.
Amul werante.
Bamba ko sempi mu raw yaa bi naam faal.
Waaw, wa faaw idro zaminu muntasirun. Nee na Cheikh Ibra matale kóllëre. Ñu ne lu tax? Mu ne ni ñuy nosee kurus per yi tegaloo, noonu la Cheikh Ibra def ba nose yoonu murit. Boo déggee ñu naan diwoy xalifa baayam, Cheikh Ibra ko liggéey. Bu sëñ Bamba demee kenn gisatu ko, werante wi daa bari. Am na kilifa yoo xam dañu ñëwuñ sëñ Mor Moustapha ndax ay mag lañu, te sëñ Bamba duy na leen, te am nañu xam-xam, am baatin. Ñu jàppe sëñ Moustapha gune, daal di toog jàpp seenu njàmbur. Ah, waaye ba Cheikh Ibra jógee njaareem dikk fekk sëñ Mor Moustapha toog, mu gëweelu ni ko jàkk ba mu wëlbati ko sumi dàllam, laqar ci kaalam sànni, nom mbubbam, yor li mu yor, dikk sukk jox ko loxo, ni ko ah Mbakke. Ñu ne tekk. Mu ne ah ku doon wut sëñ Bamba ba gisatoo ko, boo fi bàyyee Moustapha ñàkk nga. Jëmm ji Moustapha, waaye sëñ Bamba gi ci ay bëtam di kun kuni, ku ko fi bàyyee ñàkk nga. Sëñ Moustapha nu mu def ba ma amee bàyyi Cheikh Ibra laa xam ne ñëpp dañ ñëw. Booba am na ñoo xam Cheikh Ibra la ñuy déglu.
Sëñ Moussa Ka di wax loolu.
Waaw.
Naan mu daal di ngoy ci Moustapha.
Waaw.
Ngir xam ne am na listifa.
Dëgg la.
Mag ñëpp dem, moom mu ne fa Moustapha.
Waaw, moom da koo wone. Xam nga wone dafa am ñoo xam dañuy kontar. Dañuy kontar ndax daañu na sëñ Touba kenn wonewu ko. Am na ñu ko wax, am na ñu ko daa wax, waaye xanaa yonent bi kon kenn wonewu ko. Ah, Sëriñ Touba bind ci raaya ni Omar mii dugg ci lislaam te jóge ci kéefar moo tax lislaam jëm kaw. Yonent bi fi nekkan woote ko te waxu ko. Ah, wa yawma aslama Jibrilu laminu ata bi ismi man huwa fawqa kulli qahar mualliman anna islaamal fata Omarin busra li ahli sama kul yaxtaar. Sëñ Tuubaa ko bind kere ba mu jébbaloo 38 ak Moustapha, mu ñeen fukkeel leen. Keroog la Jibril ñëw ba ña fa nekkan gis ko, mool bëti ko ni leen nag sa borom nee na waxal sa gaa yi nee leen mboolem asamaan di juróom yaar malaaka yëpp a bég, bégloo naa jinne ak ji ak malaaka yi. Lu tax njëbbaloog Omar bun Xataab te Omar di nit? Ah, bi i taxassasa diinu lay murtafian loo fa dayilu ana kala tafkaar. Ci dara ji Seydina Omar la lislaam yëkkati ko. Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, nan lay kii yëkkatee lislaam te di saaba, te ki woote lislaam yëkkati wu ko moom? Ah, lu tax?
Waaw, lu tax?
Ma ne lu tax? Ak dogoom ak Yàlla séddi ko ko. Ah, Omar rek dugg ci lislaam, bu jaaree ci mbedd mi Iblis du jéggi mbedd mi.
Te yonent bi daan buuxanteeg Iblis. Omar am daraja ju toll ni mbedd mu mu taxawul Iblis du ca jaar ba weer wi dee, ndax danaa bu ma fi jaaree mu gaañ ma. Te Iblis di buuxanteeg Moustapha mi woote lislaam. Omar rek amoon loolu. Am déet? Kon dama ne Cheikh Ibrahima Fall mi lii mu am ci Serigne Touba, ay wax dindiwu ko te mayu ko ko woon. Ay wax mayu ko ko, kon wax xañu ko ko. Daa def lu tax mu am ko. Waaye boo ko dee seet da ngay xam ne Cheikh Ibra ma bari pexe xamloowu ko Serigne Touba, dañoo dikkandoo. Cheikh Ibra nee na ku fi mas a ñëw tey liggéeyal Yàlla ànd na ma ak yow. Sëñ Bamba dama ko gunge si ngir bëgg ñu xam ko. Cheikh Ibra ko waxal bopp. Kon kay doy na sëkk. Kon yéen ñi yone yore melo wonewukaay wi, Yàlla nañu leen gis ci ëttab Cheikh Ibra ak képp ku nu yaakaar. Yàlla nañu nu boole gis ci ëttab Cheikh Ibra. Ndigal li Yàlla nañu ko yàgg a fekke te yàgg koo tal, te fan yu gudd, yaram yi wir, xéewal yi bari, nu mucc nag ci ngàllankoori saayir yu baatin yi ci daraje Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Cheikh Modou Falilou Fall. Da daa wax ne Cheikh Modou Falilou Fall, man bu ma ci waxee des na ko war a mën a gëm.
Waaw.
Am déet? Moo ko tarbiya. Ànd na ma moom 20 at, fu mu jëm nu ànd, war na maa xam ci moom dara. Am déet? Moo ma wax ci làmmiñam ni ma sëñ Baara, ma ne ko Fall. Mu ne ma am na lu dëkk àjjana. Ma ne ko waaw. Mu ne ko te ñëw na àddina. Mas ngeen dégg loolu? Sëñ Baara, ma ne ko Fall. Mu ne ma am na lu dëkk àjjana te ñëw na àddina. Ma ne ko Fall, loolu de bu ma ko xaman jël. Mu ne ma lu neex ba noppi tey dëgg, àjjana la dëkk te ñëw na àddina.
Ku ko fi
Ah, ma ne tekki rek. Mu ne ma turu Yàlla wii, xool ko ni mu neexee. Ma ne ko waaw. Mun ma dëgg la, ca Yàlla bàyyi ko, àjjana la jóge. Ma ne ko waaw. Mun ma Alxuraan ji nag. Ma ne ko ba tey. Mu mun a xës ne ku tedd kii nag. Ma ne ko ba tey. Mun ma li ngeen di wax ci moom te muy dëgg, àjjana la bàyyi ko te ñëw na àddina.
Te yooyu yëpp Cheikh.
Ba ah, loolu sëñ Mor Aminta Fall ma ko wax. Ah, daal di wax ne mag sëñ Baara, ma ne ko Fall, mun ma yoon wi du mokk.
Du mokk.
Ah déedéet. Ma ne teg. Mu ne ma xam naa dañuy xalaat ni mi ngi ci Alxuraan te dañu koy tari, waaye dina tari àddina nga gis ko tari Alxuraan te du ko mokkalaale te mi ngi ci biir li mu tari. Ma ne ko ah. Mu ne ma gone mën na cee jàngal mag, mag mën na cee jàngal gone, góor mën na cee jàngal jigéen, jigéen mën na cee jàngal góor. Ma ne ko waaw. Mu ne bu ñaguwul. Xam ngeen ñagoo? Da ngay nekk ak gone sa ngëm àgg ca nga ne bàyyi diw de sëñ Tuubaa noon na. Mu ne la bu ma ko wax ba may jébbalu juddu woo. Loolu ci ñagu la bokk. Te boo demee la nga koy bëgg a wax xamu ko moom.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Kon nag jërë ngeen jëfati. Yàlla na nu yàgg daje ci nii. Tey daje ci coobare Cheikh Rafal. Yéen ñi ngeen gudd fan noog yéen. Seeni yaram wér, nu wér nun ñëpp. Xéewal yi bari lool. Te nu bañ a bew. Nan ko dellawaat ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal. Yéen bu ngeen amee sax mun leen a bew. Dañ leen a tënk pinti panta leen. Yéen a ngi ci biir Cheikh Ibra te du ngeen ko génn. Kon Yàlla na yàgg lool rek.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha